Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina.
Écoute sur
Yow àdduna la ni amoo kóllëre tekki woo dara sapato.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, ah jërëjëf internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ñu ànd ceeg partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, waaye ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également Passepartout.
Di nuyu ki nga xam ne moo ñu tiim, Mbisaan, ñu ngi lay kontaanee bu baax, waaye kenn du madame Ba, borom palais de l'immobilier, ñu ngi lay ziarat bu baax a baax baax, di la nuyu sister Aïcha. Pass, noo def?
Jaajëf Aba, maa ngi lay nuyu bu baax baax, di la ziar, di ziar Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu.
Mu ngi dox.
Bu baax.
Am sa gars yi.
Ñu ngi fi waa Kaaru Fajar.
Yaa ngi leen ziar.
Bu baax.
Ndiaye naka Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Partenaires yi, li ñu wax bokk ci waa Mion, di leen fàttali ne jamono ji Mion mi ngi ci foire internationale de Dakar. Marque téléphone bu baax, bu yomb, bu garantie bi nga xamante ne ji ci ay gamme yu bari lañ leen ko indil. Bu ngeen demee ci foire bi, mën ngeen ko am. Dañu nekk également ci promotion. Mën ngeen am également ay tablettes marque Mion ci foire de Dakar bi. Seen stand mi ngi foofu jamono ji di leen xaar ak produit yu baax yi ñu am, produit yu Mion, mu di téléphone yi, di tablette yi. Xamal ne bu ñu la ko jaayee, am nga garantie 12 mois, am nga également service après vente boo xamante ne ji moo la koy toppal saa su nekk, ngir lu nekk ci téléphone bi, lu ci sikki rek, boo leen ko joxee ñu réglé ko. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñoom ñoo fi indi gaamu vite fait bi. Fan yëpp dama leen di fàtte wax ne gaam bi ndeke cuuraay ci la bokk. Ñoom waa vite fait indi nañu cuuraayu vite fait. Niñ ma ko waxee mooy dafa am cuuraay pour aaw, cuuraay pour ñaareel, cuuraay pour ñetteel. Loolu la vite fait indi.
Cuuraay pour affaire yi ay polygame yooyu, du ma ci mënuma cee sori.
Ah.
En tout cas yeggee kër ga dañ may laaj ay explication, ma war di nettali, damay rendre compte.
Ah.
Waaw.
Mënoo ci sori daal. En tout cas ñoom moom sori nañu ci. Bu weesoo également gamme bi ñu leen xamee, mu di frotté vite fait, pompe bi dàq yoo, di dàq weñ, dàq mbuut, bu weesoo pâte dentifrice vite fait, am na yeneen yoo xamante ne ji mi ngi ci gamme bi. Seen numéro téléphone 77 555 11 11, 77 555 11 11. Ñu jeexalee ak Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom tamit, ni ma leen koy waxee fan yi yëpp, seen promotion mi ngi wéy. Promotion fin d'année la ak ay réduction ci lunettes yi, cadre lunettes yi yu tàmbalee 10 %, 20 % ba ci 30 %. Optique Vision Plus Sénégal, seen showroom mi ngi Dakar ci VDN bi. Am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall, Mbour, Saint-Louis, Louga ak fi nga xamante ne ji moo di Touba. Seen numéro téléphone 33 821 54 57, 33 821 54 57. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas ak ni ñuy jàppale également waa réew mi ci social bi.
En tout cas daal, li ma mën a xam ci ay yëfi cuuraay ak yooyu, aaw ak ñaareel ak ñetteel yooyu, bu njëkk bi mu daal moom mooy gën a baax. Xaw ma nag, damaa maanu, mais bu njëkk bi xam naa ne mooy gën a baax.
Man, est-ce que yéen a may dégg? Voilà, waaw.
Bu njëkk bi daal xam naa ne mooy gën a baax.
Aaw bi.
Cuuraay, ah man waxuma tey, waxuma tourné.
Ndiaye, ba moo gën a baax.
Léegi Ndiaye, ah tey ma am ma wut activité.
Bi ma ñam laa xam.
Mooy ban?
Bu aaw, waaw. Nit kenn mënut a nettali lu mu xamul.
Gars yi ñoo neex na, yenn saa yi ñu génn reeri naan bi ma ñam laa xam. Dégg nga Ndiaye, gars yi non, Sénégal ngi gis ñu neex yoo xam ne tarkal la, ña yaakaar ni aawo ak ñaareel il faut que mu nekk loo xam ni ci kayit yi la jaar leer après. Non non, Ndiaye, et peut être nga am aaw bu légitime boo xam ne ngay xam ni lii moom la ñu certifié, mooy authentique bi, nga teg ko ne. Yenn saa nga am ñaareel te doo ko xam de.
Mi ngi wax lu mu xam nag, mi ngi wax lu mu maîtriser. Bala ñuy sori, ah. Démb xam benn waay bu fi ñëwoon di wax ay yu mu dund ci waa Woyofal. Di wax ne dafa jëndoon courant. Am 300 et quelques méga kii kilomètre kilowattheure. Un mois après mu jëndaat même somme bi 50 000, amaat moitié bi, mu yaakaar ne gars yi dañ koo sàcc. Tooñ nañu ko nag, tooñ nañu waa Sénélec. Waa Sénélec sàccuñu ko. Déedéet, déedéet, déedéet. Bi ñu jokkoo ak ñoom waa Sénélec, expliquer leen cas bi, yónnee leen yi ñu waaj yónnee. Muy compteur beeg somme beeg.
Ci lañ Exactement, ci lañ ñu wax version boo xam ne moom waa ji ci jëmmi boppam confirmé na ko.
Kilowatt yi quoi.
Waa ji dafa am compteur Woyofal. Compteur bi am problème. Mu woote Senelec. Gaa ñi ñëw gis ne compteur bee lakk. Àjjuma ci ngoon. Ñu ne ko on laisse pas le client dans le noir. Def compteur bi branchement direct. Ne ko lundi ñoom dinañ ñëw defal la compteur bu bees. Lundi ba gaa ñi ñëwuñu. Waa ji continuer am courant. Continuer am courant ba durée bi yàgg. Ay 3 mois jàpp 4. Amul compteur, mi ngi am courant te fayul. Waa ji dem Senelec ne leen maa ngi am courant, da ngeen waxoon da ngeen may branché, xaar bi yàgg na te aw ma compteur te maa ngi am courant. Li may bañ mooy ngeen xëy xëy indi ma facture ma mënul fay. Gars yi nag effectivement suba dinañ la ñëw defal la compteur. Te suba sax ñu ñëw installé ko compteur Woyofal. Daal di koy nag yónnee benn convocation ne ko léegi da ngay ñëw. Ñu xool diggante bi ñu la branché te fayoo courant ñaata la, ñu wax la noo ko mën a fayee. Waa ji jot convocation bi waaye wuy jiwul. Senelec toog xaar, waa ji wuy jiwul. Léegi nag Senelec di ko dagg à la source 50 000 yu mu dugg yu mu jënd.
Ñu jël ci seen xaalis.
50% yi lay am, yeneen 50% yi dem. Noonu la gars yi def nag ba remplacer bor ba fay bor bi.
Moom la.
Loolu moo tax mu daan jënd début bi di am. Dem ba ci biir li mu daan jënd moitié bi lay am.
Ok.
Mais waa Senelec sàcc ñu ko de.
Mais am na manque de communication quand même.
Waa, am na manque de communication.
Ngand sax.
Bi ci njëkk mooy moom bi mu jotee convocation, waroon naa dem wuy ji.
Ñu wax ko li ñu koy wax.
Ñu wax ko. Ñaareel ba mooy ñoom ni ñu def ba indil ko compteur. Def ko ba mu jot compteur am. Waroon nañ koo def ba mu dugg ci noppam ci ne.
Compteur bi ki koy indi mënoon na ko xamal ni buñ ko branché.
Waaw.
La nga doon utiliser yëpp courant Senelec la te dinañ la ko fay.
Danañ la ko dagg. Waaw, foofu it manque communication am na ci. Moo tax nañuy waxtaan rek.
Am na benn explication, Ndiaye, par rapport ak tranche yi. Première tranche comme deuxième tranche. Nu ñu ko expliquer techniquement. Moo tax Ndiaye seen communication dañ ko war a wàccee ba mu tolloog niveau wu nit yi.
Na marché we.
Ma ngoog.
Xam nga communication, xam nga seen ko ak kay dañ ko war a indi foo xam ni àddunaa koy déglu. Ñu communiquer ko ni Sénégalais yi di déggee communication. Parce que courant bi ñun ñoo ko moom.
Wax leen bu baax nag pour madame Sey Jatu. Communication Senelec dégg leen. Wax leen bu baax madame Sey na leen dégg ñu ñëw fii ñu toog waxtaane compteur Woyofal yi.
Ñoo xalaat ñu waxtaanee ko.
Ñoom Mariétou Thiam ak ñëpp kay ñu ngi leen nuyu.
Bal à terre, loolu mooy bal à terre.
Waaye daal waaye daal nañ ñëw ñu teg ko ci suuf, ñu waxtaan ak ñoom ba ñu mën koo dégg, parce que tamit askan wi bëgg nañu mu leer ci seen nopp, parce que yomb na ci ñoom, neex na ci ñoom, mais xamuñu nuñ koy defee.
Ma ngoog. Te nit boo koy dugal ci dara da nga koy préparer d'abord.
Ayca ayca.
Ndiaye. Aba. Dañuy dem HLM 5. Cheikh Omar Seck. Jabaram moo koy wër. Moom it.
Parce que yaa ngi sama koñ nag.
Sama HLM 5.
Fan?
HLM 5. Fii laay.
Waa ji xëy na jël otoom taal yóbbu client. Non, en fait bàyyi fa otoom parce que moom dafay dawal oto. Mais dafa am client bu ko bizarrement du ko làkki français pour mu am fu mu ko yóbbu, mu ne ko Touba la ko yóbbu, mu bàyyi fa otoom moom jël oto waa ji. Boobu ba tey waa ji kenn gis ko, kenn mënu ko jot téléphone.
Waajan?
Moom Cheikh Omar Seck mi.
Yàgg na.
Def na léegi 3 jours.
Kenn xamul ci lu mu nekk.
Kenn xamul ci lu mu nekk, kenn mënu ko jot téléphone, kenn mënu koo gis, te oto mi ngi ci buntu kër ga mu gaare.
Ay ca xëy na buñ ko déggee dinañ yëglu.
Déglu.
Oto la yor di ko dawal, mais barki démb avant-hier dañu gëj am ay nouvelle. Oto la yor di ko dawal guddi gi nag la ëpp li mu daan liggéey. Barki démb ñibbisi na ay 6 heures du matin, yaayam sa moo ko ubbi. Bi mu wàccee, bi mu ñibbisi ay 6 heures du matin noonu, mu ñëw mu tëdd, ñuy waxtaan noonu, même pas une heure de temps téléphone am sonné, am ko ko woo, am benn waay bu ko woo, mu décroché ko, mu ne ko waa maa ngi ñëw. Mu daal di jóg jël saagam, daal di jël saagam te def si quelques yére. Ma ne ko yaa ngi dem? Mu ne ma waa li ma la war a yónnee dinaa la ko yónnee fii lañ ngoon. Ma ne ko ah. Mu ne ma dinaa ñibbi si suba si suba. Ma ne ko waa ba baax na, maa ngi lay déglu. Kon mu ne ma Touba laa jëm, dafa am ko may yóbbu, mais yóbbu ma oto bi may dawal sax, otoom laa koy dawalal. Ma ne ko ah. Mu daal di dem, daal di jël saagam def si quelques yére dem. Xamee sens sax nee na ma suñu waa kër suñ ma laajtee bu leen wax fu ma jëm, mais tontu ma ko, mu daal di dem. Boobu ba léegi nag laa gëj am ay nouvelle am. Avant-hier ba léegi maa ngi koy woo, boîte vocale laay jot. Nii la si tool, nii lañ si tool, ñun ñëpp xamuñu kan la àndal, xamuñu fan la nekk. Te moom daal nee na Touba lay dem. Lii daal lañ ci am. Démb tamit bi ma koy expliqué benn frère am, nee na ma moom avant muy def dégg na ko muy waxal, mu am muy waxal, mais ki mu doon waxal français lay làkk, genre ñàkk yooyu daal. Dégg na ko muy waxal rek moom kooku naa kan xaw ma ku ma dawalal laa bëgg, xaw ma location voiture laa bëgg, genre yooyu pour 3 jours. Waaw, moom daal nee na Dégg na ko muy wax ak kooku, mais man wóoruma ndax kooku la yóbbu wala la déet. Ñun ñëpp xamuñu sax kan la yóbbu, kenn xamu ko. Moom Cheikh Omar la tudd, Cheikh Omar Seck, HLM 5 la dëkk. Liggéeyul ak Allo Dakar. Oto bi mu yor dañ ko jox, benn xaritam moo ko lijjanti jox ko pour mu koy dawal di si liggéey. Mais moom bi muy dem yóbbu oto boobu sax, oto bi mu ngi fii gaare si buntu kër gi. Oto waa ji mu yóbbu, waa ji mi doon wax, oto waa jooju, oto boobu la yóbbu. Mosoon na dem fan yële, demoon na fi Touba tamit, mais boobu ñi ngi doon déggante. Mais bii nag moom kenn mënu ko dégg fenn, kenn mënu ko jot fenn.
Dégg nga Ndiaye. Waaw. Kooku suñu compatriote la, Cheikh Omar Seck. Bu fekkente ne moom mi ngi dégg wala ñu xam ci dara, nañ ñu contacter ci 77 150 17 17. Waaw, mu xam ne daal ay mbokkam jaaxle nañu, soxnaam jaaxle na, ay waajuram jaaxle nañu aussi. Xam nga dëkk bi nag léegi daal lëj.
J'espère que jëlul oto bi yóbbu waa ji fi mu ko wax ba pare, waa ji ne ko nañ demaat feneen, mu topp dëkk bi daw rek te yëgalu ko fa même.
Ah, yaakaar moo ko.
Mais passe gis nga Sénégal gi bari na ñoo xamante ne ji la ñuy nekk guddeeg bëccëg, seeni jabar duñ ci xam dara.
Bari na.
Nga gis koo xamante ne la muy nekk guddeeg bëccëg, ay parents duñ ci xam dara.
Wóor nag de.
Loolu wóoradi.
Dara wóor ci.
Jigéen a ngi toog si kër jamono ji di sëy, borom këram bàyyi ko fa dem mission, mun laax fi mu dem.
Dëgg la de.
Warta demee noonu.
Yëglu.
Dañu war di yëglu.
Am
Ki nga bàyyi bàyyee ko ak ay doom, muy mën di xam fooy nekk. Néew ma taximan bi loolu la def de, borom oto bi wax ma loolu la def de.
Mais am na fi, Ndiaye.
Mais dama ne am na fi.
Li nga wax ni am na fi, Ndiaye. Man gis naa ay borom kër yoo xam ni bu ñu waree dem voyage, moo xam muy Europe wala Amérique, ci jour bi bu ñu rombee seen soxna te dañ naan ko maa ngi dem aéroport.
Noonu la ciy am.
Loolu la ci soxna si, loolu la ci yem.
Te fi mu ne borom kër bu fi sa jabar romboon ne la maa xëy na ne damay voyager.
Ilaha illa.
Problème bu ngande ngay
Ak rajo yi.
Tax.
La ilaha illa. Te dama lay wax benn affaire, Ndiaye, ñun Sénégal xam nga amuñu culture di teel a signaler ay disparition nii.
Parce que dañoo mën a nëbbu aussi.
Amuñu culture boobu de, comme toog nii rek nga toog 24 heures nii gisoo nit nga dem signaler ko.
C'est que dafa am loo xam ci considération la bokk. Ngay jug maanaam muy sa soxna ak ki nga bokkal kër ak voisin beeg sa cousin wa yooyu, nga romb ko ne ko maa ngi dem fii te ñëw. Loolu ci éducation la bokk. Maanaam parce que yaa ngi alerté mais yaa ngi avisé waale nit ki bu ma soo ma gisul, parce que on sait jamais, soo ma gisul maa ngi dem fii te ñëw, moom la ma waxoon ni kii de mu ngi ne ma woon maa ngi dem fii te ñëw.
Mais daf lay dimbale sax yow mi dem.
Maa ngi dem fii te ñëw, wàññiwu la dara.
Daf lay dimbale sax yow.
Bu dee nag fi ngay dem da ngay bañ ku la fa fekk, nga ni xaaral ma génn te ñëwaat, maa ngi génn te ñëwaat.
Mais xam nga fu ñu koy teg.
Waaw.
Su ma waxee li may def damay yàqule.
Maa ngi génn te ñëwaat.
Am na ñoo xamante ne ji loolu la ñuy wax.
Man moom mënu ma wax maa ngi dem fii moom, man moom loolu mënu ma ko wax moom.
Yaay
Maa ngi génn rek waan.
Waaw, mais ba tey ñu xam ne génn nga rek.
Yaay man du ma nit ku jub.
Sénégal
Man du ma nit ku jub.
Booy tukki. Booy tukki, da ngay laqatu.
Man nag loolu nag Ndiaye am naa ci problème nag. Ay tukki nii du ma ko waxee.
Booy tukki da ngay laqatu.
Surtout ngay dem ay concert, ñu xam ni concert bi Youssou Ndour a koy way.
Waaw.
Youssou Ndour dafa jàpp 30 janvier ne day way concert ca Paris. Ñu def communication bi, def bande annonce bi. Yow animateur nga wala ngay technicien wala dara, da ngaa war a dem yoral Youssou technique bi. Ngay làqatu te kii tëgg concert bi xam nañu le 30 moom day ñëpp Sénégal ñu ngi koy wax ci rajo yeeg ci te, mais loolu kiiwul quoi, loolu dafa waaw.
Mais bon.
Dafa contradictoire quoi.
Kiiwul quoi.
Mais àdduna loo gëm rek mu gëm loola. Am na ñoo xamante ne jàpp nañ ne buñ duggee ci projet bu siiwee yàqu, buñ deen tukki buñ ko waxee yàqu, yàqule. Xam nga ñoom loolu lañ gëm.
Man de Ndiaye sama yëf bu siiwul la yàqu.
Waaw loolu.
Waaye Ndiaye bu may dem Grand Théâtre kii boo ma koy nëbb nit ñi ba jour Grand Théâtre kan mooy ñëw? Sama yëf Ndiaye il faut muy siiw.
Waaye il faut muy siiw.
Woote cosaan di ko nëbb di ko nëbb ba jour cosaan.
Non, moo tax am na ñu gëm yoo xamante ne ji abaa.
Waay Ndiaye, Ndiaye barke Yàlla dañuy sonal Ndiaye, yow tamit lépp kenn mënu ko wax paas noonu dem.
Loolu mooy histoire Sénégal, mooy histoire Afrique.
Yow non.
Suñ ma xamalee mu yàqu.
Waaw, moom la waaj doon wax ci waaj dëkk Côte d'Ivoire, da koy wax pare naan ko bu ko wax kenn, na yem ci man ak yow. Kooku dem wax kenn, na yem ci man ak yow. Ñu ñëw jour aéroport fekk waa koñ bi taxaw ci aéroport.
Mais entre nous la loolu.
di ko gunge.
Loolu mooy entre nous.
Ñëpp koñ bi yëpp ñoo taxaw ci aéroport bi.
Entre nous la, entre nous. Da lay wax dara ba ne nag booy sa waay entre nous nag xoola wax la nga demaat ca saa ne ko saa entre nous nag ngeen waxante ko entre nous, après yéen bu ngeen dajee yéen ñëpp, mais c'est vous. Nañ dem Fass nga ni lan moo ci topp.
Ah waaw, suñu xalaat démb bi. Ki ma la doon wax naan la mooy ki ñu fi introduire woon démb. Bi mu wax nekkee xale am ay 6 ans 7 ans la ko benn borom boutique doon foowee, te góor la nag je précise. Doon foowee ak benn waay ba xam maçon la. Moom nag mu dem ba loolu nag da koo topp. Fi mu nekk nii mag la, ëppal na 25 ans, Mi ngi liggéey, am situation bu baax, mais moom daal, maanaam jigéen daa def nii, moom mu def nii.
Maanaam jigéen daal waxu ci dara.
Waxu ci dara.
Góor ne moom lay wër te li ko yóbbee mooy ba mu nekkee xale.
Lañ ko doon fooye.
Da cee bëgg a génn de.
Ni muy dalee góor la, li muy dalee jigéen ñi nii, noonu lay dalee góor ñi.
Moom da cee bëgg a génn.
Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Dafa nekk problème boo xamante ni depuis ma nekk xale la quoi, depuis ma nekk xale la amoon ñoo xamante ni dama dëkkoon ak ñoom si même quartier au village, mais à chaque fois dañ doon abusé si man quoi. Du ma doon tëddee bari bari bari. Kenn ki boutiquier la woon, daf ma doon woo ci boutique am à chaque fois di ma jox ay, xam nga, xam xale rek. J'avais 6 à 7 ans, may amoon 6 ans, 7 ans yooyu noonu, parce que boobu may doog a dugg école, may fàttaliku bu baax. Mais ñoom ñëpp ñoo doon fréquenté si buntu boutique bi quoi. Ay xarit lañ woon, ñaar ñi ay maçon lañ, kenn ki des moo nekkoon borom boutique bi. Mais moom la plupart moom moo ma doon ëpp lu ma doon nekk ak man, parce que dafa ma doon woo si boutique bi, dama jox ay bonbon, ay tàngal comme genre yooyu, lu mën a sekk ak man yi muy sekk ak man daal. Léegi nag mu dem ba loolu sonal ma trop, parce que léegi mag la, maa ngi liggéey, maa ngi yor sama xaalis, yor ma benn comportement boo xamante ni boo xool di nga ne kii borom loolu la quoi. Mais loolu daal moo ma sonal. Et puis awma benn ressentiment si jigéen, ressentir ma dara dara si jigéen. Te wax dëgg Yàlla toll naa si am soxna, man mooy sama taaw yaay. Mais su ma sañoon ku ma jàppale ba nga xamante ni naa génn si li ma nekk, parce que sonal ma trop trop. Damay jooyee jooy sama àdduna ba xamatuma sax fan lay jooyee, parce que te mosuma ko wax kenn tamit. Li ma ko garder lu mu yàgg lool nag si man, moo tax ma bëgg ku ma dimbale rek te Yàlla tax, parce que sonn naa trop. Sàccuma, def may jëluma yëfu jàmbur, defuma dara, maa ngi liggéey, maa ngi wàcc di yor sama xaalis di dimbale samay parents. Loolu rek mooy sama problème. Ma bëggoon nag ku ma si jàppale bu baax a baax a baax. Situation la boo xam ne c'est un peu compliqué en fait, bu ma ko dund régulièrement quoi, parce que des fois demoon naa ba nga xamante ne ni sax duggoon naa si benn milieu boo xamante ne ni c'était sur Facebook. À travers Facebook dama doon am ay rencontre yoo xamante ne ay, mais yooyu damay dem damay reculer samay sentiment en fait. Damay dem à un moment donné damay supprimer sama compte yëpp, changer suma ay numéro yëpp ba nga xam ne kenn dootuma mën a jotati, concentré nekk si sama liggéey. Mais su ma si duggaat sax ma xam lan moo si duggaat. En fait dafa nekk loo xam dama si nekk, mais tellement que dafa ma metti, dafa ma metti à l'intérieur de moi. Neexuma man su ma neexuma daal. En tout cas maa ngi ci, mais maa ngi ñaan Yàlla mu génn ma si nu mu gënee, parce que lu ma métti la sama àddina, loolu rek moo ma métti. Du loo xamante ne bu ma koy dund régulièrement. En général man du ma sax faral liggéey, su ma wàccee liggéey damay dugg sama nekk tëju nekk sama téléphone. Du ma sax faral di génn lu bëri, parce que su ma génnee rek à chaque fois mën naa def erreur. Moo tax damay faral di rester dans mon coin quoi. Waaw, su ma amee ku ma ci ñaanal ma jël de, bu ma amee ku may ñaanal daal bëgg naa ngeen ku ma boole koo xamante mën na ma dimbali si ay ñaan ba ma bàyyi ko. Et aussi man musuma gis psychologue depuis boobu ba léegi, musuma gis psychologue te soxla naa ko trop, parce que am en fait ku ma confié koo xamante ni war naa mën a toog waxal ko lépp li nekk si man, musul am. Te loolu su amee xam naa dina doon li nga xamante dina ma soulager. Te en plus man bu ma sax di bëgg a dem village di jàkkaarloo ak genre nit yooyu noonu, maa ngi Dakar fii laay liggéey, mais à chaque fois ñooñu su ma leen gisee du ma bëgg lu mu venger wu def leen loo xamante ne ni ëllëg mën naa ko réccu quoi. Loolu moo tax sax du ma faral di dem foofu, de temps en temps rek laay dem foofu noonu seeti famille bi. Te man li ma si gën a métti mooy ñooñu ñu ngi yor seen ay jabar, am seen ay doom, te xoolal man maa ngi nii ba léegi mënuma def dara, mënuma takk jabar, mënuma dara. À chaque fois dañ famille dañ may poussé lan ngay xaar pour takk jabar, mais mënuma leen expliquer réellement lan mooy situation. Franchement su ma amoon ku ma si ñaanal dina baax trop. Aussi bu fekkee mën na am psychologue boo xamante ni mën a nekk à ma disposition, dimbale ma rek te Yàlla.
Ndeysaan.
Dara gënu ko compliqué nag. Il faut briser les tabous.
Yu mel nii sax de xaw na dalum xel, ndax bu nit nekkee ci mbir xam ne lim nekk jaaduwul, muy seet lu ko ca génnee. Ay yooyu moom da jar na dalum xel.
Ndiaye, ñun dañoo bëgg àtte rek de. Ñun dañoo bëgg àtte, gaaw àtte. Ñun waa Sénégal dañuy gis nit rek yóbbu ko fu bon, alors que am na nit yi leen situation yi muy nekk yoo xam ni faaw nga may ko nopp, mu toog ak yow, waxtaan ak yow ba pare nga soog a mën a xool kii naka laa ko mën a dimbalee. Am na nit ñoo xam ne, Ndiaye, kenn waru leen àtte, waruñu leen juger, dañ leen war a dimbali.
Man gis nga souvent damay bàyyi xel benn affaire, ndax xamoon ndax na leen dal wala yenn saa yi nga déglu nit ci benn histoire, soit ci xalaas wala yooyu noonu, mu wax la ko ne la c'est la première fois mu wax ko nit. Exemple boo ko tegee nii, bu la woowaatee danaa la man je me sens libéré en fait.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dafa mel dafa am lu mu yenoon, dama ko yennee quoi. C'est-à-dire il faut que ñuy déglu nit yi aussi. Du chaque nit mën na nekk ci benn affaire, moo xam muy agressé, moo xam muy jaay boppam, fekk du bonam du bonam.
Wala muy Góor jigéen. Wala mu nekk mën na bañ a bon.
wala muy góor jigéen, wala muy drogué, wala leneen ak leneen.
Mën na bañ a bon.
À la base xëy na am na lu ko dugal loo xam te ne du tayee fa moom. Moo tax il faut que ñuy briser les tabous aussi. Soit nga gis jigéen juger ko, yaakaar ni moom dafa nekk ci lu ko neex, fekk na xëy na am na lu ko topp ba mu nekkee xale ba tey. Góor tamit pareil.
Li ñu war a arrêté mooy gis nit rek di ko juger.
Xam nga lu yokk problème bi mooy nit ñi kenn daa amatul ci koo mën a confier wu. Parce que kenn wóolatul kenn. Sincérité bi daan am, nga xam ne man mii kat su ma defee lu rëy mën naa ñëw confier wu ci Aba. Mu mën maa xelal wala mën ma cee jàppale. Wala léegi nit ñi ci rajo yi la ñuy décharger woo, ci rajo yi la ñuy soulager woo, ci rajo yi la ñuy trouver solution ci seen problème. Parce que tey koo dem di ko wax sa problème, boo ko wanee ginnaaw.
Mu ngi lay enregistré. Boo ko wanee ginnaaw dafa xaar loolu. Mu ngi lay enregistré.
Mi ngi lay enregistré.
Da ngay wax sa problème, mu ngi lay enregistré.
Te fi mu ne, xam nga lu gën a metti ci réew mi? Nit xamal la dara, otage la lay def.
Da lay téye.
Bu la ko waxee, bu la ko waxul, otage la lay def.
Saa yoo gisee sa xel dem ci loolu.
Sénégal ngay dem soxla xaalis, nit ñëw ci yow leb la, nga ne ko aw ma, mu ne la la roue tourne. Xam nga kooku moom mi ngi xalaat àdduna dox ba yow nga
dox ba yow Moom mu am war laa dimbali.
fayu.
Wëlbati ko di ko leb.
Dëgg la.
Day fayu.
Te yow ñàkk gi la jàpp ba tax nga ñëw di leb, mais ñàkk googu mën naa jàpp ki ngay leb ba tax mën la aw ma.
Dëgg la de, dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy réew mi lu ne sawar nañ ko mu des fay bor.
Buñ lay leb yow ni ñuy neexee deret yow.
Lu ne sawar nañ ko mu des fay bor. Nit a lay ameel sa alal, nga di ko fayeeku, mu noonoo la def la noonu. Waaye léegi nag xam nga yooyu yëpp nag bu dajee, kenn ku nekk li ngay dund da ngay préférer téyel ko sa bopp. Loolu moo waral cas yu mel nii. Xam nga kii bi mu amee 6 ans la xaw ma lañ ko def. Tey mu nekk magum jëm. Maanaam diggante bi, bu gisoon ñi mu waroon a gis, waxtaan ak ñi mu waroon a waxtaanal, du xëy na sax du yegsi ci ay rajo. Xëy na du dem ba am benn âge bi nekk magum jëmmu, gën a sawar ci góor ñi que jigéen ñi. Te muy góor.
Te à la base am na loo xam ne waxtaan dong la soxla.
Te ma wax la benn affaire. Li muy def nii, bu doon lu ko neex doo ko gis. Maanaam fekkoon daf ko neex mu koy def ci coobare boppam, am ci bëgg ko. Comme ni ñenn ñi décider rek doon góor jigéen. Bu doon moom ci ñooñ la bokk, kon du ñëw ci ay rajo di
Waaye Ndiaye, ñooñu dañoo dem, ñooñu kenn waxul ak ñoom, ñooñu dañu demuñu ci benn rajo Naan li ma nekkee nii neex, ñooñu demuñu.
ñoom ñoo orienté seen bopp.
Ñi nga xam ni dañ koy dund mu metti leen te kenn xamul leen ko teg te ñu bëgg cee deñ, ñooñu lañ ni nañu fexe dimbali leen, bañ leen di àtteeg di juger di leen daw ak di leen moytu, ñu dimbali leen. Mais ki ko bëgg a nekk taxaw ne moom lii la taamu, di ko abuser ak ki di ko wane nit ñi di ko gis, kooku moom kenn waxu ko.
Te aussi ñii di toog chaque fois ci plateau yi di wax nañ criminaliser góor jigéen.
waaye daal
D'accord nañ ko criminaliser, ñëpp d'accord nañ ci. Ah, man boog personnellement. Mais aussi ñoom bu fekkente ni gis nañ benn nit bu toll situation yu mel nii, ñu mën koo dimbali, nañu réagir di leen dimbali. Nañ leen di dimbali.
Waaw, parce que booy xeex benn mbir, gis ko ca nekk bëgg caa génn, Da koy tàllal loxo mu génn ca.
Da ko dimbali.
Moo gën. Loolu it xeetu xeexin la. Xeetu xeexin la, parce que kii li muy def bëggu ci dara. Bëggu ci dara.
Waaw. Xaw ma nag ndax ci ay ñaan mën na ko dindi wala ndax ci ay.
Ko Yàlla suturaal.
Ndax ci ay psychologue Mais lu ci mënti am daal ak nuñ ko ci mënti dimbalee ba moom mu jóge ci lii, xëy na ak ñeneen ak ñeneen mën nañu contacter.
Yàlla na ko Yàlla suturaal.
D'accord.
Waaw Ndiaye. Abaa toog nañ fii ci xalaas bi fii. Dégg fi rab bu doon togg añ ba togg domodaa. Yéen a koy fàttaliku. Rab bu doon togg domodaa ba naan maa ngi nii, maa ngi nii di rusi.
Non, passe li ma xalaat mënul nekk de, rab bi dafa yor techno téléphone.
Ka kamoon 19 la.
Di woote. Ah mais non, mais nag arrêté nag kii de waa kii kamoon 19 waa man Ndiaye ndax jommi ma rab bu yor tig waaye Ndiaye kii paas ñu déglu wala ñu.
Ndiaye.
Lu xew fi?
Waa ji raba ko topp. Waa ji daal seetlu na ni moom depuis le début, ci lu mu dugg rek day am problème, day yàqu digganteem ak soxnaam, digganteem ak famille am. Waa ji xëy rek ay numéro di ko woo, yenn saa yi Sierra Leone, yenn saa yi Côte d'Ivoire, te jigéen lay doon di ko làkki français naan ko man maay sa àndandoo.
Te même nit ki la. Maanaam même voix bi la.
Waaw. Te nee na kooku jóge na fa mu nekk, ñëw na ba Dakar, woo ko ne ko man ak yow dañoo war a marié wu. Du lu ma wax, du lu ma sos de, moom moo ko wax lu boobu.
Te man kay maa ngi ci kamoon yi ba xam ndax ba léegi la moom la.
19.
Wallaay Ndiaye, man du ma waxantu, nañ déglu.
Déglu.
Xam naa ne moom boo ma jàppalewul moom, wax dëgg fa Yàlla, maam làmbaay dina ñaaw ko waa. Yàlla xam na loolu, parce que man rab bi ma àndal rab bu soxor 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 soxor. Man lu ma dugg mu yàqu ko, lépp lu ma dugg laa wax bay am yaakaar seede Yàlla. Mënumaa wax ak kenn, mënumaa jëflante kenn. Mbooloo sax bu ma fa duggee laa la mënumaa sax toog ci mbooloo. Ba ma gëjee toog ci mbooloo léegi daanaka am booy xool def na un an, te instant yi daf may menacé, daf may menacé, parce que nee na man il faut que ma rey sama doom. Mais imaginer loolu noonu, te kooku bu ma ko nangulul lool, man damaa def loo xamante ni si mu dof loolu mu baa mu yàq sama àdduna. Mënumaa comprendre. Sànq nii rek la ma mujjee woo, sànq nii ay boor yi 17 heures yooyu daf may woo téléphone carrément. Jigéen la, dañuy dégg, daf may woo téléphone, des fois dama koy décrocher muy wax ak man, mais français lay làkk. Mais sonal na ma ba ci kanamu Yàlla, sonal na ma trop trop, te ndimbal kase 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 laaj soxla. Bu fekkoon sax man damay mën a liggéey normal sax di faj sama bopp garaawul, mais man liggéey bu ma jël ba am ci yaakaar ma am ak problème borom liggéey. Te man seetlu naa heure bu may woo appel rek day fekk ma nekk ci situation bu tar, mu leer ma ne kon maam man maam situation yooyu ma nekk man moo ma ko teg. Soxla naa ci ku ma ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. C'est que moom maam appel la may woo quoi, appel téléphone. Te moom mosuma woowee numéro Sénégal. Premier jour bi ma njëkkee woo, daf maa woo ci sama téléphone, jëluma ko. Te man sama numéro yi man kan moo koy jox man ba léegi man mooy sama problème. Jamono yee passé motul 10 jours, numéro Sierra Leone moom la ma woowee. Numéro mi ngi sama téléphone ba léegi si biir moom. Presque bëri na numéro yu may woowee du doon benn. Temps yee ne ci nawet bi noonu ay 3 mois passé rek mi may woo, mu ne ma dafa nekk Dakar léegi, dafa bëgg ma ñëw foofu man ak moom ñu marié, affaire yooyu noonu. Yàlla xam na ko. Moment bi may woowee dafay fekk ma nekk situation yoo xamante ne si situation yi tar lay doon. Man sa waay amatuma xarit, amatuma mbokk, amatuma dara. Tàqale na ma ak ñëpp. Man ba ma gëjee toog ci mbooloo man war na def un an et quelque. Moom avant mu daa ma woo téléphone, moom daa feebar la ma teg ko waa feebar bu yàgg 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 la ma teg, ndax jamono yooyu man damaa yaakaaroon ni sax leneen la ko waa. Yàlla xam na ko, parce que man dem naa fu nekk, mais fu ma dem rek te mel ne dana amul foofu. Bi muy doogaa ñëw ay gént la daan ma dikkee, te en même temps man nag sama soxna si mënuñoo am jaam. Chaque jour, bis bu nekk, bis bu Yàlla sàkk, xeex, xuloo. Dama koy def ba pare damay ñëwaat toog ni man li ma def nii lan la. Sama yaay ak sama papa bi ma sukk jur sax mënuma am ak ñoom jaam. Premier jour bi ma njëkk a woo appel sax man boobu fekk moo fa ko maa ñëw fekk fa appel manqué. Ma ne waa numéro bi moom numéro bi numéro Sénégal la, ba numéro bi ba numéro la. Léegi après moom ci la ma woowaat daal ni ma yow fan yi yëpp yow yaa ngi tëdd feebar. Mais jour boobu avant mu may teg wax mu wax loolu sax, ba ma ko déggee téléphone rek dafa mel ni sama feebar bi daa wàcc, sama xol bi sedd guy, mel ni dara mosuma woon a dal, sama yaram bi oyof. Mu commencé expliquer dama yow fan yii yëpp da ngaa feebar tëdd liggéey yoo affaire yooyu noonu. Commencé dugg sama vie privée, sama feebar, sama jabar, affaire yooyu ni may nekkee ak moom. Ma ne ko yow la kan? Am na tur bu ma wax, mais tur boobu jàpp ma ko. Tur boobu du ma ko faral di dégg Sénégal yu bari, parce que ba ma ko laaj moom daf ne ma Côte d'Ivoire laa dëkk. Premier jour boobu laa njëkk a déggante ak moom, mu ne ma man Côte d'Ivoire laa dëkk. Man sama vie privée yow la moo sa yoon. Mu ne ma ban vie privée? Mu ne ma yow chaque jour man maa ngi ak yow, chaque jour maa ngi yow ñu ngi ànd, dama laa bëgg, damaa bëgg ñu marié. Depuis boobu ba léegi nag aw ma jàmm. Jamono yéen daf may menacé, daf may menacé, parce que temps yi ñëwoon na Dakar woo ma téléphone pour bëgg ma ñëw foofu noonu. Mais instant yi daf ni ma bu ma marié wul ak moom dina yàq sama àdduna wala mu rey sama doom. Instant yi xamutuma daal lan lay def quoi. Barke Serigne Touba damaa sës si miir bi carrément carrément. Sonal na ma ba fa peeru sonal yam. Lu nekk la may def la am na loo sax ruus naa koo génnee sama gémmiñ gi.
Man de fii ma toog nii lu may wax du ma ko weddi de.
Lu tax?
Côté bi ma toogee nii ne dama cee dégg yu gën a garaaw yi. Xanaa xamoon Njaay am na yoo xam ne maa ngi ko téye, su ma ko tegoon fi kenn du ko gëm.
Pourtant lu am la nag.
Kenn du ko gëm.
Yu am la nag de, yu yii nii yu am la de.
C'est que loo ci dundul rek mënoo ko gëm. Loo ci dundul rek mënoo ko gëm. Mais am na ay situation xam ne bu la ko nit expliqué.
Suñu waaja mujj naa dugg xëlwa borom guy ga.
Waaw.
7 fan.
Dem na 7 fan, lakk ga arrêté na dégg.
Mooy li ma la wax rek, léeg-léeg di nga indi problème ci rajo, nit ñi joxe ci seen xalaat, looloo lay wan yoon bi.
Waaw, lakk moom fi mu nekk démb rek woo na ma, xam naa naa ci ñëw moom la gën a yaatu, dugg na xëlwa de.
Mais moom incha Allah dootul fekkati benn kuy mu tege ba mu koy gor.
Moo ki moroomam kan mooy gor guy, guy kenn ko gor.
Même gis nga bu dul guy sax, mbir moom boo ko moomul mooy bàyyi ko. Waxuma la guy sax de, mais dama ne mbir boo ko moomul ba fekk taabalu jàmbur mu tege rek nga yëkkati ko te mu leer na yow lii moomoo ko sax, nañ koy moytu.
Njóogu voice.
Ndiaye, man xam nga kañ laa respecté ba tey ni may wax ak yow nii ay affaire guy ak yooyu. Ci taatu guy gi nañ dañ doon wuti ay buy ak yooyu. Ci taatu guy gi.
Waaw.
Ma ni guy ŋaayee mu ŋaay ma dugg.
Guy keppee mu kepp.
Ma ni guy keppee mu kepp.
Ma am yu ma fa gis bi ma waxaatee guy ngaay mu gaay bi may génn génn waale ma kanam.
Dañuy changé mot de passe bi, mot de passe bi dañuy changé.
Allo.
Dama am benn publicité ma bëgg a def oh.
Allo, président de la République, président.